Shamsu sumusi rasulus xayrul anisi bilawliya.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci Ahibaahul Khadim TV. Ñu ngi fii ci Naydé Mbacké, aljuma le 19 novembre 2021, tombek 13 ci weeru rakkaat di gàmmo. Seen télévision Ahibaahul Khadim TV ñëw fii ci Naydé Mbacké ci toolu àllarba Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed yi ko daayira Ahibaahul Khadim section bu Touba di bayal at mu jot. Tey nag ñu toll ci anam yu ama am solo, mu toll ci anam yoo xam ne ci la ñu fas yéene nag matal li nga xam se ne nii moom mooy liggéey bi. Ngeen gis ñu xëy di naaf li nga xam se ne nii moom mooy tar yi, waaye doon bàcc li nga xam se ne nii moom mooy gerte gi, fas yéene koo jëri roñ li nga xam se ne nii moom mooy gerte gi ak ngooñ mi. Loolu nag nekk liggéey bu ama am solo. Liggéey boobu nag ñu woote woon ko ci anam yu ama am solo, waaye mbooloo mi tamit wuyu si macha Allah ci anam yoo xam ne tamit kawe na lool njort. Ñu liggéey ko ba jamono ji ñu toll ci jeexintalu liggéey bi incha allahu rabbi. Seen groupe communication Ahibaahul Khadim ni mu leen baaxoo taxawul lépp loo xam se ne ni mooy activité yi Ahibaahul Khadim, lépp loo xam se ne ni moom mooy activité am. Tey ñu ñëw fii ci tool bi ngir fas yéene leen defal ay reportage ci lépp loo xam se ne ni moom moo fiy xew. Sunu reporter yi ñu ngi ci biir télé bi, sunu mbokki caméraman yi Soxna Khady Lo ànd ak jëwriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha, jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye, waaye Soxna Thian ak yeneen reporter yi nekk ci tool bi fas yéene leen a wan lépp loo xam se ne ni moo fi xew. Kon ngeen toppal ñu rek incha allahu rabbi ñu dem ngir wan leen lépp li nga xam se ne ni moom mooy am fii ci Naydé Mbacké ci toolu àllarba yi incha allahu rabbi.
Mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa. Mustafa mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa. Mustafa mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa. Mustafa mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu Mustafa. Mustafa mani cas tegal la ci sa loxo Seex Moodu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di la ziare.
Nuyu fay di la ziare.
Tur bi?
Man ne Serigne Mbaye Seck ndongo la ñuy wax.
Kàcc boo bàyyee ko?
Man Daaru Xudoos.
Yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko ci liggéey bii nii?
Ci liggéey bii ñuy liggéey, ah xanaa kàddu yu mbégte, ndax lii de dañ ci juddu yaru ci xam ko dégg ci lu ne nag, ba tax na lii sawar nañ ci lool. Bu ñuy ñëw daal li ñu fas yéene mooy lépp lu mën dara duñ ko bàyyi kër ga, ku mën dara duñ ko bàyyi kër ga, ba loolu de mooy suñu pastéef ñun.
Xanaa ànd ceeg mbégte lool nag ak cawarte rek, te di ci yaakaar lu rëy rëy rëy, di ñaan sa borom defal ñu ci suñ tey ak ëllëg. Waaw, xam naa ne borom tool bi mën na ko, ndax ki ko sosoon moom lu ne diggée na ko ci, te it am na payam, lépp lu mu ci wax rek lu ko raw a ngi ci waaw.
Jërëjëf Papa.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar soxna.
Tur bi?
Sëñ Ndiaye Mbaye.
Ban kàcce nga bàyyee ko?
Daaru Ndiaye.
Yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko si liggéey bi nii?
Waaw, sant yàlla bu baax rek soxna Thian. Gis nga liggéey bi ci suba ba léegi mbokki taalibe ñu ngi fi, gis ngeen Pastef bi nga xamante ne wane nañ ko ba ci waxtu yi tembe ñuy toll nii, daanaka ñu ngi cëppaandaw gi. Loolu ba amee leen lu muy tegtal day tegtal ne mbokki taalibe ñu am Pastef lañ te ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi la ñu tam. Yàlla na yàgg rek te daal di sax itam incha allah.
Waa liggéey bi rek kontaan rek, nekk fi ci suba ba léegi di liggéeyal sëriñ bi rek, ni ñaan yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi ci barke Seexul Xaddim.
Yan kàddu nga yëkkati jëmale ko si ndaw ñi?
Ah, ñu jéem a góorgóorlu rek, nga xam ne moom àdduna moom fi ne nii moom lu dul liggéeyal sëriñ bi ku ko fi def defoo fi dara, sëñ bi rek.
Yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko si liggéey bii nii?
Xanaa sant rek, sant ñëpp rek ci taxawaay bi macha allah. Mu mel ne boo xoolee liggéey bi yaakaar naa nit ñi xaw nañoo naaje, mais boo xoolee daanaka liggéey bi li des bariwul. Kon loolu ak cant la rek ak pëseef. Kon dañuy delluwaat di santaat yàlla bu baax rek, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool rek, tànn ko wér. Ñu suñu kàddu moom xanaa kàddu cant rek la, kàddu cant ak i ngërëm ak ñaanal taalib yëpp suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex rek.
Ah, liggéey bi xanaa am ci kontaan dégg mbégte bu baax rek, di ñaanal Cheikh Moustapha Mouhamed mu yàgg fi te wér, yàgg ñoo liggéeyloo, ñu yàgg koo liggéeyal ci barke Serigne Touba.
Ñu teewe ko ay déwén yu bari, di kontaan bu baax a baax ci Ahibaahil Khadim, di leen sant bu baax tamit yéen, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ngeen Yàlla guddal seen fan te nangu seen liggéey, barke Cheikh Moustapha.
Di la ziar.
Maa ngi leen delloo nuyu, di leen delloo ziar.
Tur bi?
Maam Bousso Dia.
Ban quartier nga bàyyee ko?
Sumina laay.
Yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko si liggéey bi?
Liggéey bi xanaa sant rek ak mbégte. Waaw, sant Cheikh Moudou Moustapha, sant Yàlla ba nu Yàlla boole Cheikh Moudou Moustapha ak soxna Maam Bousso Mbacke. Xam ne liggéey bi moom ca kanam ca kanam rek. Waaw, ca kanam ca kanam rek. Di sant Yàlla bu wér te xam ne ñaan gi moom ñaan gu nangu rek la. Di ñaan Cheikh Moudou Moustapha yàgg fi lool te wér, yàgg noo digal ñu yàgg ko defal. Xol bu sedd ak kontaante rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay faral topp Ahibaahil Khadim TV, comme ni nga xam noonu lañ ko doon defee rek ba ñu xëyee ba léegi ci tool yi. Ñu ngi taxaw ak Baye Modou Kane, jiite góor Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk section bii di Touba. Baye Modou, en tant que jëwrin, ni nga gisee mbokki taalibe yi ca commencement wu ruuj ba, ca njima, ca deq ba ba tey jii, mu mel ni seen yaram dafa gën a tàng. Bu ñu laaj en tant que jëwriñ ci wàllu woowu, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf, ñoo ngi leen di nuyu bokki jullit, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu waa Ahibaahil Khadim TV, di sant Yàlla bu baax, di jël kàddu gi nag ci ndigalul sunuy jëwrin Baye Serigne Diop Mokhtar ak soxna Maam Bousso Mbacké, muy ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite section Ahibaahil Khadim li nusrati diinil xawim bu Touba. Ñun ñu topp ci ñoom di seenu donga, ñu jël kàddu gi ci seen ndigal, di sant Yàlla baax ci boole gi mu boole ci liggéey bi, di sant Yàlla baax it ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu booleel mi sëñ Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan sunu borom guddal aw fanam tey ba mu jàppale ko ba mu yeggale ay yéeneem. Liggéey tool àllarba bii ni ngeen ko waxee rek, mën naa ni jamono yàgg ñu doon ko doxal lu jiitu Ahibaahil Khadim. Yàlla dinu baax ba Ahibaahil Khadim Cheikh Moussa joxe ci ndigal ñu taxawal ko, di ko def at mu nekk ñu di ko def. Ren jiitam ni nga ko waxee ci tàmbale ca ruuj ba ba bisub tey bii, woote buñ fi mos a woote jàpp nga ni la ca ñëw mos a ñëw ci beneen woote. Te loolu li muy firndeel dafa am baat bu sëñ Moustapha Bassirou Lo waxan barki démb ci bi nga xamee ni sëñ Cheikh Aliou yabal na Mohamed Mbacké Masam ci yoonu Nibo ji wi. Moustapha Bassirou Lo da caa jël kàddu wax ni sëriñ bi day wax na ko ni ko Moustapha na nga xam nit ñi day bëgg nañu ma, nungul nañu ma. Loolu nag moo feeñ ci liggéey bi. Nit ñi ni ñu nungule sëriñ bi làmmiñ mënu koo tudd, waaye loolu lépp it moom moo matale diggam ak boroomam la ko ca war, matale diggam ak Sëriñ Touba la ko ca war, matale diggam ak bindeef yi la ko ca war. Te nit ñoom képp koo xam ne sa digg ak ñoom la la ci war matale nga ko, Yàlla ci bopp mooy xiir nit ñi ci yow. Te moom lislaam jëmu ko, ak taalibe jëmu ko, ak bokk jëmu ko. Loolu nag su fekkee matale na ko, Yàlla mi xiir nit ñi ci ñu topp ko, rawatina nag jiitaay bi nga xam ne moom la toogee, jiitaay boobu nga xam ne moom la toogee, mu jiitaay Sëriñ Touba, di jiitaay sëñ Modou Moustapha, di jiitaay sëriñ Cheikh Amadou Mbacké, di jiitaay sëriñ Mbacké Mohamed. Ñu ñaan jiitaay bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yeggale yéeneem. Nit ñi nag ñi nga xam ne ñoo ne seen kanam jot li nañu ak cant ci ñoom ci taxawaay bi nga taxaw nañ ko ci liggéey bi. Ndax liggéey bi ku ne xam na ne tool bu toll nii mat juróom-ñaar béygoo kemb, saa bu ñu musaa woote ab liggéey añ duñu fa fekk. Tey jii bu saako yi teeloon na ñëw nanga ni kon ñoo nga Tuubaa. Kon liggéey bi liggéey nañ ko ak Pastef. Li fi teew ci doomu aadama, soo xoolee reportage bi di nga xam ne nit ñi seen jaan wàcc na, te jàpp naa ne it nit ñi seen jaan wàcc na, waaye sëriñ bi mën na booram, la ko war moom dina ko def. Rafet nañ njort ci ni képp ko xam sa tànk tegen sa aju dina fajo àddina fajo àllaaxira. Yal na Yàlla dimbali nag ba ñi fi teew ak ñi fi teewut te ñëpp amoon yéenay teew fi, yal na Yàlla dimbali ba ñëpp seen aajo fajo. Sëriñ bi sàmm nu, sàmmal nu boppam ba bu nu dara gàllankoor. Liggéey bi yal na ci am ndam nun ñëpp, teel bépp yal nañ ci am ndam. Nañ xam daal sant ba sëriñ sant na, soxna Maam Buusa sant na, sëriñ bi sant na. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Xoole jullit yëpp sedd na. Liggéey bi mi ngi nii di jeex. Oto bi ngeen sunu ginnaaw mooy yab ngooñ mi nii, gerte gaa ngi noonu ñuy yéegal, dugub jaa ngi ne ñu di ko takk di ko def ci ay lu ko yóbbu Tuubaa. Kon liggéey bi fii ne ni sont na te 2 heures jotagut. Kon ñoo ngi sant bokk taaliba yëpp, di ñaan sunu borom defal leen ndimbalu àdduna ak yërmande àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Du ñàkk kàddu yoo xam ne kàddu soññe la yoo xam ne da nga koy yóbbu, dañ koy yóbbuloo ba déwén ci tool yi, lu jëm ci tool yi incha allah ak mbokki taaliba yi.
Waaw, tool yi doom niñ ko defee ren rek, defee ko at yi jàll yëpp, noonu lañ ci yóbbuloo. Waaye dafa am baat boo xamante ne bii sëñ Moustapha Bassirou la ko boole waxee barki démbam ji, mu wax ni am na ku mag mu ko wax ni ko ab murit day waxtu woo xamante ni bi nekk na ci ndigal ba ndigal yegg ñu yeewi ko, mu delluwaat ca dalam ba mu jotaat ndigal, lu mu fi jëf ci diggante bi ak jëf ju mën a doon, jëf ndigal lañ ko koy atte.
Kon ginnaaw liggéey bi yegg na, ñu nan delluwaat ci dal yi te waajaat. Bu ko Yàlla dogalee, Yàlla na ko fekkee nun ñëpp at mii di ñëwaat, nu waajalaat ko ni ñu ko waajaloon at yi jàll yëpp rek. Fas yéene defee ni ñu ko defoon at yi jàll yëpp. Yàlla na Yàlla dimbali. Waaye wàccaayu daal mooy moom lépp loo xam ne mooy tax tool bi mel ni ñu ko bëggee, wàccaay moom noo ngi ko tàmbalee waaj jëmee déwén bu soobee Yàlla.
Yow di moo war ci nun, moo gën ci nun na la man yow Moustapha Mbacké. Moo gën ci nun, moo gën ci Moustapha. Maa ngi di Tuuba kere ci mbooleem jëf yi mbooleem lu baaxul kon far yow Moustapha Mbacké. Mbacké bala mbooleem lu baaxul far ko far. Moustapha maa ngi di Tuuba kere ci mbooleem jëf yi mbooleem lu baaxul kon ko far yow Moustapha Mbacké. Mbacké bala mbooleem lu baaxul. Cheikh Modou Moustapha maa ngi di Tuuba kere ci mbooleem jëf yi mbooleem lu baaxul kon ko far yow Moustapha Mbacké. Mbacké bala mbooleem lu baaxul. Moustapha maa ngi di Tuuba kere ci mbooleem jëf yi mbooleem lu baaxul far ko far yow Moustapha Mbacké. Mbacké bala mbooleem lu baax. Mbacké bala nun ñëpp yow la nu am te yow mi nun nga warana wara yow noonu la war yow Moustapha Mbacké. Waaw, Mbacké bala war laa nu war. Cheikh Modou Moustapha nun ñëpp yow la nu am te yow mi nun nga war laa nu war yow noonu la war yow Moustapha Mbacké. Yow la nu am nun nga war laa nu war. Cheikh Modou Moustapha nun ñëpp yow la nu am te yow mi nun nga war laa nu war yow noonu la war yow Moustapha Mbacké. Yow la nu am war la nu war yow noonu la war. Moustapha ko seeruwul seytaane moo fëppum xelam Ibliis de nit ñëpp ànd ak Moustapha Mbacké. Seytaane moo fëppum xelam Ibliis de. Cheikh Modou Moustapha ko seeruwul seytaane moo fëppum xelam Ibliis de nit ñëpp ànd ak Moustapha. Seytaane moo fëkkum xelam Ibliis te. Cheikh Modou Moustapha ko seeruwul seytaane moo fëkkum xelam Ibliis te nit ñëpp ànd ak Moustapha. Seytaane moo fëkkum xelam Ibliis te. Moustapha ku la topp la ku la topp nag ñoo yam teew ñoroon la jëfe yow Moustapha Mbacké. Ku la topp nag ñoo yam teew raw ngola. Cheikh Modou Moustapha ku la topp la ku la topp nag ñoo yam teew.
Samsu sumusi rasulus xayrul anisi bilawni.